Leer na, yaag Mandiaye Seck ngay gën a liggéeyal, parce que moom moo ku nekk rek am nga koo xam ne moom nga féetoo. Yàggul dara, tout récemment gis nañ la moom sax mu def benn spectacle, ñu invité woon ko ci benn télé à la place, nga nekk fa. Mais Barbie, nga sol benn soluñ boo xam ne macha Allah, fecc bee ko laaj, fer yeeg yooyu noonu. Mais le fait ngay génn ci écran bi, fer yeeg yooyu noonu, après boo paree doo am say xarit wala say mbokk yoo la Barbie wàññil fer yi?
Xam nga, présence sur scène dafa am solo. Nit mën nga nekk fecckat. Aar nag dafa yaatu, waykat baa ngi ci lépp, mais comme Barbie man fecckat la, ma wax ci fecc bi. Mën nga doon fecckat, nga taxaw génn ci biti, kenn warul laax fecckat baa ngi nii di dem. Non, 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 parce que personne dafa am personnage am. Barbie bu nekkee sur scène, personnage am la en tant que fecckat. Damay def sama déguisement, respecté ko lool nag. Su ma paree, ma simbi ko ba mu set, dugal sama saak dem. Sama spectacle moo laaj ma def sama baabu jot nag, woddu sama sër bu jot, sol lu jot, teg samay fer pour charmer sama public, parce que art bi moo ko laaj. Waaw, mais du dara.
Donc na ko gars yi gën a comprendre, xam ko mooy Barbie mi ci mbedd mi ak Barbie mi nekk ci liggéeyam bokkul. Xam nga Sénégalais yi souvent dañuy confondre les choses. Bokkul. Soo nekkee sa milieu, sa art lu mu laaj moom ngay def.
Dëgg la.
Ñu dugg ci fecc bi ba tey. Fecc bi bëri na Sénégal, xale jigéen ñi koy def. Yow yaa ma ci gën a placé wu, xaw ma am na xaalis wala amul xaalis. Est-ce que fecc mi am na xaalis?
Aar moom nii nii di amul xaalis.
Amul xaalis.
Ñu ngi sant Yàlla, mais amul xaalis. Waaw, moo tax conseillé wu ma kenn pour mu concentré wu rek ci art bi, bàyyi lépp.
Ok, na am leneen lu muy def.
Il faut ngay def art di am loo leneen loo koy booleel. Voilà, surtout fecc mi. Waaw, il faut nga am leneen loo koy booleel, parce que nag dëgg neexul, fecc xale moo koy def. Am na at yoo xam ne boo ko amee, loo bëgg-bëgg fecc, boo ko téye ne doo ko bàyyi, moom mooy xëy mu bàyyi la. Du dëgg? Te moom it bu la bàyyiwul, yow di nga ko bax, parce que xale moo koy def. Sinon danga naan bëreet mën a fecc lool, xale bu ndaw jóge fee romb la, sa fecc yàqu. Fekk boobu préparé woo sa bopp bu yàgg. Du dëgg? Boobaa nag, comme ni ñuy waxee rek, rëccu day fekk jëf wees. Voilà. Ba tax na nañu boole art bi ak leneen, bañ a concentré wu ci art bi, parce que day jeex, xale moo koy def.
Waaw. Su ma la déggee bu baax, fecc bi rek nekkul ne fecc kese nga def, mais am na leen lu nekk ci ginnaaw loolu. Xam naa dinañ ci ñëw après. Ah Barbie, fecc bi comme nu nga ko waxee, bëri na ñuy fecc, te nee nga fecc bi demeewul noonu. Souvent artistes yi, est-ce que du des ak yéen ay xaalis ak yooyu? Parce que yàggul dara gis nañ benn jigéen buy fecc génn ne dañ ko yoral benn somme di ci wax 50 000. Bëri na, bëriwul, waaye kuy liggéey tamit moo Est-ce que yooyu du ci am souvent sa biir yaak artistes yi tamit aussi?
Waaw, da ñaq dafa metti. Xam nga, yenn yi moom ñeme Yàlla la rek. Parce que nag ñaq dafa metti. Surtout fecc dafa metti. Fecc.
Di dangi dangi rek.
Non, fecc dafa metti.
Entraînement la.
Te gis nga, fecckat mooy sonn bay bëgg a dee.
C'est vrai.
Buy fecc doo ko xam. Fecckat mooy feebar, amee biir buy metti, amee tànk buy metti, sibiru. Et buy fecc doo ko xam, doo ko xam. Xam lu tax? Parce que bëgg na mu fecc ci ñàkkam, nga jox ko mu dem xëy na jënd ordonnance wala lu nga xam te ne bu ko naanee biiram dina arrêté wala li koy metti. Mu fecc la ba pare. Yow nga ñeme Yàlla lool, nga ne doo ko fay lim fecc. Loolu ku ñeme Yàlla mais tax nag ñi koy def ñëpp duñ dem fenn de. Duñ dem fenn, parce que ñaq moom dañ ko war di fay. Et mais man moom personnellement dund ma ko ak sama artiste de, te xam naa du ko mës a dund ak man, ndax koo xam ne nag wax dëgg Yàlla, bu dul soirée wala bu dul spectacle yi ngeen war a ànd du jouer ji, lay jël cachet di la jox. Koo xam ne da ngay toog yeewu am sa problème, nga woo ko: "Allo papa, lii doo yeggali sax." Nga def ni gis benn message ñëw. Kon loolu sant Yàlla la, ndax moom sama diggante ñun ñaar papa la ak doom, nekkul woykat bi ak fecckat bi. Waaw, macha Allah.
Entre yéen fecckat yi, ak sa yéen a ngi demalante, ak sa seen diggante neex na aussi tamit?
Waaw, ñu ngi demalante, suñu déggante neex na. Amuñu benn problème. Man awma problème ak benn fecckat. Waaw, ndax man moom nangu naa ñëpp nekk sama maes, nangu naa ñëpp ñoo ma daak fecc, nangu naa ñëpp jàngal ma.
Agul sa xol, sénégalais day soob rek, amul loolu.
Dama nekk di wax te Dakar Live, macha Allah, ku ne xam na ne ñëpp a leen di seetaan. Démb démb la ma Kiné Badiane woo. Kiné Badiane démb démb la ma woo, te xam naa ne am na fulla ak fayda boo xamante ne téléphone am du ko jël di ko woote ci ñàkk fayda. Te lim ma wax dégg naa ko, conseillé na ma, encouragé ma, te moom dafa yàgg doon sama royukaay, ndax tamit yàqul dara ci art bi. Man awma problème ak benn artiste, ndax nee naa sama jë bi, xam nga lu ma ci bind: maa bëgg ñëpp, ñëpp a ma bëgg, lu ma romb maa ko moom. Lii laa dundee.
Li da ngay naturel. Comme fecc bi mënuñ fee nekk di wax di wax, parce que buñ fi nekkee di wax xam naa duñ fi jóg.
Xanaa.
Mais sama biir wax damaa fàtte wax nag félicitation madame noonu sax, madame Keita. Dama la fàtte wax loolu, félicitation, Yàlla na sëy bi ci. Waaw, mais looy ree? Dama lay félicité.
Amiin.
Ok.
Merci.
Barbie, yàggul dara gis nañ ne ki nga xam ne mooy Ouzin daf lay def li nga xam ne mooy soxnaam. Bëri na nag ay détails ci Sénégal, ñëpp a ngi ciy wax. Nan nga dundee loolu yàgg sa diggante ki nga xam ne mooy sa jëkkër?
Des fois damay ne commentaire yàq na sëy, commentaire tas na sëy. Waaye chaque jour nag ma ni ku ñëpp tufli nga tooy. Waaye nag nee nañu bërigo ci mbaat, puus mu dem, puusul mu dem, du dëgg. Waaye gis nga nit buñ lay wax dara, da ngay xool li ci gën a rafet, nga jël ko, xool loo ci mën a jàng nga def ko, du dëgg. Nga xool li nga xam ne amul la benn njëriñ, nga dugal ko ci coffre rek, kànnaare sànni géej. Man noonu laay dundee, man Barbie Chou. Voilà, dina metti, du metti, am na, amul, ñii ñu ngi wax ñi ma Sénégal lañ nekk, ku nekk am nga droit wax.
Waaye ku nekk lu la neexee nga taxawee.
Waaw, kon mettiwul.
Ouais. Mais le fait ngay dégg yenn critiques yi envers ki nga xam ne mooy sa jëkkër.
Mettiwul.
Ñu naan Barbie, ah Barbie lan la war a gis ci kii? Bon, maa ngi jégalu ci terme bi, mais juste dañuy waxtaan comme yenn Sénégalais yi xam ne dañoo bëgg critiquer. Waaw, Barbie lan la gis ci diw, mel ni diw du nit. Yow Barbie rafetaayam bi waroon na dem nekk ak benn milliardaire, patati patata. Yow loolu boo toogee ak sa kit de conscience, yow nan nga koy dundee loolu?
Nul n'est parfait. Fii kenn gënul kenn. Sëgëm Yàlla mi nga xamante ni moom moo ñu bind. Ah, am na ñu ko ragal, waaye dañ koo gisut. Waaye buñ ko gisoon sañ nañu jàmmaarloo ak moom.
Dëgg la.
Du dëgg. Sëgëm Yàlla moom ba na borom bët bu rëy bi moom la ñuy def. Waxatuma la ak nit ak moroomam. Kon nag loolu yëpp sant Yàlla la. Te damal ne ku ñëpp bëgg war ngaa xoolaat sa bopp.
C'est vrai.
Ku ñëpp bëgg war nga xoolaat sa bopp, ku ñëpp bañ it war ngaa xoolaat sa bopp. Ñun ay artistes lañ, comme ni ma ko waxee bee passé rek, dañoo jug pour aar ay tiis. Juguñu pour yanu benn tiis, juguñu pour teg kenn benn tiis. Kon mettiwul, waaw.
Ba tey ñu continuer suñu waxtaan. Mun naa ne à part corona bi, yow yaay buzz, yàgg sa jëkkër na ko Sénégalais yi nangu. Bon, su ma ko waxee tamit loolu moo am. Même boo defee sondage sax da ngay gis ne à part corona, Barbie Ouzin la ñuy wax.
Ah bon?
Mais lépp rek, bon, peut-être li am ak yow ni nga koy dundee yéen ñaar moo tax Sénégalais yi aussi tamit di ci gën a bàyyi seen xel. Am na ñoo xam ne affaire bi def na leen mbégte, parce que nga gis ci commentaire yi ñenn ñoo xam ne naan macha Allah, lii la ko Yàlla di dimbale doomi aadama, kenn ku nekk am na fu la Yàlla di xaar. Mais Barbie, am na benn question bu mu la bëgg a laaj, boo xam ne tamit ci buzz bi la, parce que tamit Sénégal dafa bëri ay détails, moo def wala deful. Sénégalais, ñu baal ma ci terme bi, ñun sax dañ koy dund ñun ñëpp. Da ngay gis koo xam ne day soxoree ki nga xam ne mooy Mass, dem jaaree ko ci Pape Ndéné pour yàqal Mass. Loolu am na. Mais le fait nga dégg benn audio boo xam ne mu ngi doon dox ci dëkk bi, ay détails am si, gars yi di ci coow, xam nga yaa ngi rek ñëwaguma, gars yi di ci coow, kenn ku nekk di wax, kii di wax gauche, di wax droite.
Dëgg la, ndeysaan.
Le fait yow nga dégg loolu, après ñuy tudd si loo xam ne sa jëkkër la, sa borom kër, yàggul dara, même pas 2 semaines, ñu koy tudd si loo xam ne am na am amul, Yàlla rek moo xam, te Yàlla bu mu am, te loolu sax amul. Mais yow nan nga dundee loolu?
Audio bi, audio lan?
Audio bi nga xam ne moom la ko Tange Tandian mujjoon a porter plainte. Non, yëg nga ko.
Ah, mais man loolu du man maa ci wax.
Non, wax ma ne da nga ciy wax, mais.
Audio bi di nga ci wax commencement ba fin, déggoo ci turu Barbie.
Non, attends, je sais que ne.
Audio bi li ko indeeg li ko yóbbu ak nañ ko tasaare, Barbie yëgut, fekkeewul. Tange Tandian suñu mag la, suñu xarit la. Du dëgg. Ñoom ñëpp ku nekk sa nawle moroom nga. Nee naa Ouzin, muy Tange, muy Pawlish, képp ci nekk ci milieu showbiz, boo nekkul sama papa, sama nijaay nga. Boo nekkul sama tata wala sama mag bi jigéen, sama yaay nga. Loolu du man maa ci wax, parce que nag du ma ne sama yoon nekku si, mais du man maa ci wax quand même.
D'accord naa, du yow yaa ci wax. Mais question bi c'est tellement simple. C'est-à-dire dama la laaj ne la nga dégg détails yooyu noonu bëri. Après yow nan la la def, loolu laa bëgg a wax, parce que man li ma leen
Du ma def dara, parce que nag du ma wax sama yoon nekku ci, mais du ma def dara parce que mën naa tamit wax sama yoon nekku ci, kon du ma def dara. Ça me fait ni chaud ni froid en tant que nit ak moroomam, maanaam mu nekk yow. Ñu defal la audio génneem, man may nit nga ne sama moroom, en tant que nit ak moroomam dina ma metti parce que yéenewu ma la ko. Mais en tant que Barbie ak Ouzin, Barbie nan la ci war a waxal? Non, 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 non.
Ah, mais sa jëkkër la aussi.
Non, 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 sama déggoo ma de, en tant que nit ak moroomam dina ma metti, mais que Barbie ngi ni, Ouzin ngi, audio bi génn, Barbie da cee war a wax? Déedéet.
Ok, donc bu ma comprendre bu baax, yow sa yoon nekku ci quoi. Barbie reste Barbie, Ouzin reste Ouzin.
Ainsi va et la vie continue.
Ok, merci. Barbie, le fait ñuy dégg njaago Serigne Saliou, man loolu bëgg naa nga indil ma ci ay gind, parce que xam naa ne bon, bokkoo ci, bokkuñu religion, mais ñu ñëpp ñoo bokk, macha Allah. Mais le fait may dégg tout le temps njaago Serigne Saliou, njaago Serigne Saliou, loolu nan la demee?
Benn lañ. Waaw, comme fi nga commencé rek, Ndiago Serigne Saliou, comme fi nga commencé rek déjà, que ñun ñëpp benn lañ ci Yàlla. Amul jullit bi, amul catholique bi, amul kii daa ñuul, amul kii dafa xees, góor ak jigéen ñëpp ñoo yem ci Yàlla, du dëgg? Serigne Saliou, maag moom dafa yàgg sama biir xol bi. Saa bu ma ciy wax nag dinaa kii, parce que nag dafa nekk ci man. Te boo ma waxee ci Serigne Saliou, li ngay laal sama côté sensible, damay kii, duma xam sax lu may wax, parce que dama ko bëgg. Te ñu may laaj kañ la, ma ne du lu ma programmé ba wax ban jour la ak ban heure la. Dafa ñëw naturellement. Te bien avant tout ça, yàgg na lool. Da ngeen di dugg sama Instagram di xool, du dëgg? Publication yi fa nekk may bind Ndiago Sëñ Saliou yàgg na, te loolu ëpp na ay ati at, fekk xalaatuma woon ne lii dina am.
Yàgg na trop, franchement.
Waaw, dama ko bëgg. Bien vrai que nag catholique la et pratiquante, gëm li ma doon, comme ni ma ko waxee chaque jour, mais Serigne Saliou dafa nekk sama biir xol. Loolu mën ma ci dara, waaw.
Dëgg la. Bon, sa Instagram dañ koy suivre, macha Allah, mais nag bi nag da ngay nangu benn affaire: depuis bala waa ji takkee la bës bi gën a yokk, parce que affaire yi gis naa ne mu ngi gën a yéeg. Loolu moom tamit war nga ko bàyyi xel aussi.
Waaw, macha Allah, loolu yëpp ñu koy sante Yàlla, parce que nee naa Ouzin Keita moom ñëpp a ko xam, tey ñëpp ko bëgg, ndax sama benn wax bi rek, man sama hymne mooy ni que art artiste la te day aar ay tis, kuy aar ay tis nag ñëpp bëgg la. Ouzin lu mu génnee ñëpp wax ci.
Macha Allah.
Mu neex mu nakk ñëpp ko bëgg. Waaye nag bu ko defoon ak xale bu jigéen boo xam ne kanam gi daa vert, jaune, rouge, marron, bari couleur, wala xale bu déggul, macha Allah, xale boo xam ne demoo ci Chico Chic wala ci Ñaa Fashion wala ci sant Yàlla bu mu defal la ba nga baax, ay kon du mel nii.
Yaa ngi publicité nag après.
Ah, mais tamit.
Ok, léegi ba tey rek dañuy dem ci waxtaan bi. Ah, xam naa ne foofu dañ fay ñëwaat, mais.